Suñu yaay Mimi Touré, Touré ma Touré Malick Mimi Touré, Touré ma Touré Malick Mori laa nuñ koy waxee sax, Touré Malick Mori. Kontaan nañ ci yow de, kontaan nañ ci yow de. Ñu ngi lay jéggalu bu baax. Xam nañ ne réeroo mas naa am suñu diggante ak yow de, waaye ba nga demee ba xam ne ànd ak population bi, ànd ak peuple sénégalais bi mooy dëgg, da nga koo def. Jërëjëf suñu yaay Mimi, suñu yaay Mimi Touré, Touré Malick Mori, jërëjëf. Foo ne tëll dëkk bi riir, foo ne tëll dëkk bi riir. Waaw, yow moom foo ne tëll rek dëkk bi yëngu. Waaw, naa feq yeeg soskat yi fun sose ba pare rek, sunu ton sunu yaay Mimi ñëw leeral son sos yi ngeen sosoon ba mu leer naññ. Kon ñun yow la ñuy déglu, yow la ñuy bàyyi xel. Bëgg na nag sab génn di bañ a soree, na génn bi jigee. Sunu yaay Mimi, na sa génn di jigee, parce que yow sa xam-xam rafet na. Waaw, ñun bëgguñu kenn, bayuñu kenn, xulowuñoo kenn, jàmmoowuñoo kenn. Képp koo xam ne li peuple sénégalais bi bëgg nga bëgg, yaay sunu mbokk, yaay sunu xarit, yaay sunu jegeñaal, yaay sunu àndandoo. Képp ku noonu population sénégalais bi, yaay suñ première noon, yaay suñ ennemi. Lépp lu ñuy wax lu nit ku bon, fu ñu koy waxee nag ma waxaaleel ku bañ Ousmane Sonko procès Pastef. Fépp fu ngeen déggee ñuy wax Macky Sall lu bon te nekkuma fa, waxaaleel leen ma sama wàll ak ñi mu àndal. Macky baaxut, ñi mu àndal baaxut. Sunu yaay Mimi mii, ba mu demee ba xam ne Sénégal ci góota la jëm, la génn dénoncé. Tamee nañ ko dem mu ne nag, waaye teewut mu kon ne nekk sunu yaay Mimi. Te lam leen waxoon ay dëgg, Macky Sall doo dem troisième, am troisième mandat amu ko. Bu génnee wax nga xam ne ki ko jàngal naxu ko. Waaw, ki la jàngal naxu la. Jàng ba pare ñu lay invité ci plateau, nga wax ba pare dem di bindaat naan maa ngi yëgul, damaa juum. Lépp siis luy lépp siis. Ousmane Sonko waxut ICF, ñu ne ko ICE ICE la. Lépp siis Ousmane Sonko bu tax nangu leen ko koo jéggal ca Mame Mbaye ñaaja ngeen bëgg a jéggal Maajoor. Maajoor juumut, li mu jàng la tari bu ñu kenn fontoo. Te ñu ngi xaar ministre procureur de la République. Waa kër Didier Badji ak Fulbert Sambou def nañ conférence de presse tey, dégg naa daa mel tey lañ ko war a def. Nañ génn wax seen 108 dëgg. Sama yaay Mimi nag, vidéo bi yaa ko moom. Maa ngi lay félicité, continuer di la jàppale, incha Allah.